Mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waa Damel Vision, ci lu ngeen nekk baa yéen a ngi ci jàmm? Namm naa leen trop. Mbokk internet yi, mu ñëwaat ak yéen ci li nga xamante ne si ni nag mooy seen actualité kawteef du jour yi. Nag tey mu xaw a doy waar trop. Benn bi ci njëkk nag bi ma leen di indil, benn ku jigéen moo ko indi, nettali ko. Moom nag, mbokk internet yi, li mu dund ci néegu sëyam la ñu daal di expliquer. Moom nag nee na dafa am jëkkër à l'âge de 23 ans. Bi muy am 23 ans ci la am borom kër, daal di dem sëyi. Nee na nag bi muy sëyi, ñaareel la, deuxième dame. Waaw, léegi nag bi muy dem, fekk na fa wujju, fekk fa ay wuj, nu mu tudd sax, goro, fekk fa ay njëkke. Nee na nag ñoom ñëpp ñu bokk kër, waaye nag ñu nekk ci jàmm, nekk ci salaam. Nee na nag goroom yi bëgg ko, jëkkëram bëgg ko, ñëpp bëgg ko. Nee na nag bi mu sëyi jee, ci jour bi mu sëy sëy ci guddi gi, nee na bi ñu ko muuree ba mu toog ba ñëpp génn bàyyi ko jëkkëram, nee na jëkkër ji génn rek, aaw bi daal di dugg si ne ko: "Yow def nga pexe ba sama borom kër takk la, nga lonk lonkal lu ne nga dugg ci ba sama jëkkër tey jii nii marié la, waaye jàppal ni bànneex doo ko am ci sëy bi." Nee na mu xulli ba ci mu ne ko: "Doom da nga koy dégg rek, mais yow doo ko am ci sëy bi, bu dee ci sëy bi te maa ngi ak sama bakkan." Nee na nag mu nekk ay tëkku, mu jaaxaloon ko trop. Nee na nag aaw bi génn, mu woo jëkkër ji ci tiitaange, mu wax ko ko, jëkkër ji ne ko: "Bu dee Yàlla na taw ay xeer. Waa doom Yàlla moo ko yor, moom yoru ko, te dañuy am doom te mënu ci dara." Nee na mu dalal xelam. Nee na nag mbokk internet yi, ñuy dund, muy dund ak aaw bi. Aaw bi nekk nag nit bu nga xamante ne si nit bu fës la, day matt di ëff. Maanaam nag bu ñëpp toogee nii, mën na nekk ak yow ci jàmm, mën na nekk ak yow ci salaam, mais nag il suffit que nit ñi dem, mu wan la li nga xamante ne si nag mooy vrai visage am, les masques tombent li ñuy wax. Mbokk internet yi, nee na nag mu dëkkee noonu, dëkkee noonu nag di sëy, un an amul doom, nee na 2 ans amul doom, nee na 3 ans mu di ko sëy amul doom. Mu commencé nag di jaaxle ndeysaan. Nee na 4 ans mu di ko sëy amul doom. Nee na 5 ans, mbokk internet yi, mu di ko sëy amul doom. Mujj gi nag mu commencé di jaaxle. Nee na nag des fois da daan ñëw, wujj bi di ko tëkku, wala des fois mu fekk ay sous-vêtement wam, parce que nee na sax nag wujj bi ci sous-vêtement la def li mu def, parce que ay jiitlukaayam la weeroon ci ligne bi, benn manqué ci. Nee na nag mu tiit, woo yaayam, yaayam ne ko mu loolu du dara. Mu woo ki nga xamante ne si mooy jëkkëram, jëkkër ji tamit rassuré ko, ne ko loolu du dara, dalal la sa xel, kooku lim la doon wax, wax na la ko booba la ca pare, kon bàyyil sa xel mi ngay fowee. À chaque fois rek bu ñu la waxee nga nekk naan lii la wala lële la, du loolu, affaire yi daf ute na, demeewul noonu, dalalal sa xel. Nee na ñu di ko wax loolu, mu di moom tamit muy jàpp loolu pour dalal xelam. Mais nag événement ba mu manqué, moom commencé wun na tiit réellement. Nee na nag ba juróomeel bi at bi mageen am at nag amee, amul doom ba pare nag mu teg ci nag feebar, feebar bu métti bu kenn xamul daal fu mbir mu jóge. Nee na tànk yi daal moo jékki-jékki rek bañ. Nee na mbokk internet yi, lu muy def dañu koy dimbali, lu muy def rek dañu koy dimbali. Ndeysaan, mu fàttali ma benn histoire, benn aaw bu doon wax naan ku jéeg man ci doo jug ci coono, kott laa lay sànni, di nga tal leneen lu dul ay. Ndeysaan, en tout cas daal sama mbokk aawa yi mu ngi noonu. Léegi nag ndaw si, mbokk internet yi, ni mu mujjee mooy tànk yi mitti, tànk yi mitti ba mujj gi muy toog ci chaise roulant, ñu di ko puus, lu muy def dañu ko koy defal. Nee na nag ci la goro bi ak ki nga xamante ne si mooy yaam commencé di jël affaire yi nag au sérieux, di xam ne que nag mbir yi mu ngi ëpp loxo. Nee na nag ndeysaan, sëriñoo sëriñ fu mu faj duñ ko mënal dara. Ba pare nag di ko wax benn wax bi rek, naan ko: "Yow de, lii ñu la def nii, jigéen moo la ko def." Nee na loolu rek lañ koy wax. Nee na wujj bi boole la ko ci ak hypocrite, koo wax ñu ne la moo du wujjam bi, wujjam bi nga xam ne amul problème, amul dara, dugg na fii, génn na fii, fii la xar yeeg bëy yi jaar. Nee na mbokk internet, mu nekk di faju, nekk di faju, nekk di faju, ba bés mu taseeg benn paa boo xamante ne si nee na moom mën na ni mooy sëriñam, maanaam seeni mbir déggoo na, jig na ko. Nee na paa bi ba mu ko njëkk a seetal ne ko: "Yow mii de, kii la def lii jigéen la te ku la jege la." Nee na xelam moom amul ku mu mës a daj keneen ku dul wujjam, parce que jigéen bu mu jege bu ko mën a def yu bon yi du kenn ku dul wujjam, te surtout daf ko ci tëkku woon, menacé ko ci, parce que li mu sëy ak jëkkëram neexul. Nee na mu ni ko it nag ci sa sous-vêtement, ci sa jiitlukaay la la ko defee. Mu xalaat jiitlukaayam ba nga xamante ne si mbokk internet yi moo réeroon, mu ni tukki jam sama wax ja ñëwaat na. Nee na nag paa bi commencé di ko faj, ne ko rek pour nga jug ci li nga xamante ne si ni nag mooy sa fii nga toog ci chaise roulante beeg la ñuy njëkk a commencé, mu di ko faj. Nee na paa bi di ko faj, di ko faj, di ko faj. Nee na atu Yàlla muy jaabante ci ay traitement, di faju, di faju, di faju. Nee na ba mujj gi mu commencé di dox ndànk, di dox ndànk, di dox ndànk, ba mujj gi ndeysaan nee na muy doxi ay soxlaam. Mbokk internet yi, nee na nag bi mu commencé di doxi ay soxlaam nag, moom dafa ni paa bi: "Lii ma dal, delloo ko fa mu jóge." Moom loolu la wax. Nee na daf ni ko: "Li ma dal, delloo ko kama ko teg, tegaat ko." Paa bi ne ko: "Kon baax na, parce que dégg naa ñu ne bu ñu lay dindi liggéey dañ la naan ndax dangaa bëgg ñu dindi sànni wala ñu dindi ko sànni ka la ko defoon, wala danga koy ba ak Yàlla." Moom nag mu ni day fayu, mu sànni ko wujjam. Léegi nag Mu ni comme paa bi jig na ko, na ko wax ay problème mu doomam, mu expliqué ko tamit problème mu ñàkk am doom bi. Nee na paa bi it di ko faj, di ko faj, di ko faj, di ko faj, ndeysaan, ba mu jàpp ëmb. Nee na mbokk internet, bi mu jàppee ëmb, mu gis ni que tamit wujjam bi mu ngi toog ci li nga xamante ne si mooy séjour là, parce que moom it daa jékki-jékki rek ay tànk yu métti sonal ko, yu jóge fu kenn xamul. Ndeysaan, mbokk internet yi, affaire bi sonal ko, sonal ko ba mu jóge moom it muy toog ci séjour là, ñu di ko jàppale, te jamono yooyu moom mu ngi ëmb ba diis. Mbokk internet yi, samp laaj nag, man bi ma leen di samp laaj fi mu toll nii, parce que moom nag dafa jàpp ne que Yàlla suñu borom moo daal di atte. Moom ci fin bi loolu la wax ne Yàllaay tey jii dafay daal di atte. Ku jàpp ne que suñu borom du atte rek, c'est parce que dundoo li nga xamante ne si moom laa dund. Moom loolee la wax. Mbokk internet yi, jàpp ngeen ni suñu borom moo atte wala moom ci jëmam moo atteel boppam, parce que moom moo dem? Parce que gis naa ci ay commentaires yu nga xamante ne si ñu ngi naan ko Yàlla suñu borom kay attewul, yow yaa atteel sa bopp, parce que yow yaa dem nga fayu. Mënoon nga koo bàyyi ak Yàlla bi nga dindee liggéey bi nga xamante ne si moom nga def, moom lañ defoon ci sa yaram, ba nga ko dindee mënoon nga koo bàyyi. Ñeneen ñi ne lu tax du fayu, dañ koo tooñ, ko tooñ ñaar bi yu ni mel. Man yéen lay laaj seen xalaat, waa Damel Vision, lan ngeen ci xalaat? Dafa waroon a jël liggéey bi rek sànni ca àll ba, daal di bàyyi mu sedd, continuer dundam te xam ne Yàlla atte Yàlla moo gën bu nit, wala it li nga xamante ne si moom la def daal sentir ko ba def ko it nag? Mbokk internet yi, nekk na lu nga xamante ne si mënees nañu lu normal la, parce que moom moo ko dund. Mbokk internet, lu ngeen ci xalaat rek, bindal leen ma ko ci commentaire yi. En tout cas, lu ñu ci mën a wax ni que mooy mystique bi bari na trop ci réew mi, liggéeyante bi bari na, surtout nag ñi nga xamante ne si ñu ngi ci kujje gi, nopp yi côté bii nii, ah na ma jox bopp côté bii nii, na li nga xamante ne si mooy mbaxane bi wengee ci sama côté. Loolu noonu yëpp ñu ngi gis ko suñu moroomu jigéen ñi nekk ci bu baax a baax di ko ci daal di def. Récemment rek mës naa ko fee wax, Fatou di reetaan, ma ne ko xale yi fi mu ne nii dañuy teggi nattu Inde. Bu ñu teggee natt, ñoom ñëpp dañuy dem Inde yóbbu seen turu jëkkër yi. Muy ree, ma ne ko Yàlla xam na ni ñu ngi koy def, maa ko gis ci réseaux sociaux yi, xale yi di teggi natt pour dem BBL wala pour dem Inde, te bu ñu demee Inde seen turu jëkkër la ñu fay yóbbu. Mbokk internet, loolu ay alal moo koy def, ay millions et millions la. Te man jàpp naa ne que millions yooyu mënoon naa investir ci réew mi fii, jur leneen ak leneen. Millions yooyu mënoon naa jënd or nga denc ko, parce que or mooy sutura, moom nga koy denc. Boo jàqee tey ji nga dem nga tay la ko wala nga jaay ko, nga jël sa xaalis nga faj sa sutura, nga nekk ci sa jàmm te kenn du la xamal. Ndax jamono ji ku la xam ku ne weege la, toogee la ci biti wax la. Kon mbokk internet yi, pour nga yor sa sutura, man jàpp naa ne que 5 millions ba nga yóbbu Inde di yóbbu turub jëkkër, parce que fi mu ne xeeb nga sëriñ si nekk fii, xeeb nga sëriñ si ne Mali, xeeb nga ñi ne fii daal Afrique, maanaam yow moom il faut nga dem ba Inde, parce que ñooñu ay xërëm la ñu yor, te ñooñu bu ñu xësee def fi mu ne nii du bàyyi nga ne xaaral ma dem foofu noonu. Xam nga ni kon léegi high level lañ ko mën a tuddee li nga xamante ne si mooy mystique bi. Mbokk internet yi, du ma ni sax mystique, naa ni xërëm. Waaw, parce que yëf yi moom dem na ba romb mystique, mënees nañ ay xërëm la yuñ la xamante ne si nag magie noire yuñ lay sànni, yoo xamante ne si nii nag buñ la ci jàppee, mbokk internet yi, du baax. Gis naa ci ay xale jigéen yu nga xamante ne si fi mu toll nii nee nañu affaire nopp yi nii rek li mu leen jaral, am na ci yoo xamante ne si ay rouge à lèvres la, ay lipo lèvres, kuñ la ci fóon fi mu te nii boo demee sa jabar dootoo ko fóonati. Loolu tamit dégg naa ko, gisaguma ko, dama ko dégg xale yi di ko wax, te xale yi luñ la wax lu ne rek dëgg na ci réseaux sociaux yi. Mbokk internet yi, ñu góor ñi suñu wàccee ñu dem ñibbi, loolu je pense que moo gën a simple. Ku ci yor ñaari jabar nga jéem a yamale te jéem a xool yow ci jëmam noo amee lekk bu sain booy lekk, ngay bañ ñu di la ber di la tàcc ci kër gi ñëpp di lekk, parce que borom kër bu ñu ciy ber léegi nga wuy ji sa borom. Borom kër bu ñu ciy ber, bu ngeen moytuwul musiba yi ñu lay def yëpp foofu lañ koy defee. Kon di lekkandoo en famille gàllaaj la, lu ñu fi fekk la, te bu ñu ko fi jëlee rek mën na nekk li nga xamante ne si mooy musiba, mbokk internet yi. Kon nañuy lekkandoo bu baax a baax en famille, ñoom góor ñi. Loolu laa amoon man ci lu may wax. Jigéen ñi nag bu ñu mënee jël li nga xamante ne si mooy koppar, ñu daal di koy jël dugal ko feneen, mu jëriñ leen, mu jur jëriñ leen, man jàpp naa ne mooy pexe. Mais nag jël ko di ko yóbbu ci sëriñ pour yàq sa wujju, pour lii pour laa, mais sa wujju def la dara, mais sa jëkkër moo ko gis takk ko. Boo amee looy def kay def ko sa jëkkër, mais bul ko def sa wujju, parce que sa wujju defu la waxu la. Des fois dañ ciy gis tamit ñu sikk nekk deuxième position, fekk si aaw ba pare continuer di xonjom, wala ñu nekk di def ay yëf. Aawa yi tamit des fois ngi gis ñu xat xol ñoo xamante ne si bu kii ñëwee duñ ko mën a supporter te duñ nangoo dem. Mais man je pense que ni man dignité mooy bu dee mënoo supporter wujju nga dem sa yoon, nga bañ a rabaissé wu ci ay bassesse yu nga xamante ne si nii kenn xamul nu mu doon, ba ngay liggéeyaate wala ngay def ay yëf yoo xamante ne si mën na yàq dundu nit. Mu mbokk internet yi, lii ngay def nii tey ji mënoon na yàq dundam, mënoon na toog ci chaise roulante à vie. Da ngay dem ba bis bi ngay dee ngay dooraa regret naan baal leen ma, maa defoon lii, maa waxoon li, parce que gis nañ ko fi, gisati ko fi ba tàyyi, ñu nga xamante ne si dañ leen di liggéey. Am na ci ku ci indi woon histoire am, ndeysaan, moom dañ koo liggéey, wujju yaayam moo ko liggéeyoon ne bu mu am jëkkër. Ndeysaan, ñu dëj xale bi, dëj xale bi, xale bi mënul fexe ba am jëkkër, presque 40 ans ndeysaan mu am ko, mënul fexe ba am jëkkër. Xale bi moom ndeysaan di liggéey di faj bu mu gàccey. Jour bi wujju yaayam di gaañu la ko wool ne baal leen ma, di jooy jooy yu métti. Ñu ne ko lan la? Mu ne maa defoon lii, maa waxoon lii. Mu ne ko duma la baal.
Parce que nit ñi naan ko waaw baal ko yow, ku ne kuy bëgg a dee, kuy lii kuy laa, mun leen lim ma def da ngeen a xam lu ma coûté, da ngeen xam ñaata temps laa ko toog jooy, da ngeen xam ñaata laa ci dépensé pour faju, te defuma ko, waxuma ko. Sama yaay lay wujjël, te wax na dëgg, yaayam lay wujjël. Bu ko neexee woon mu bañ koo baal. Amaana ñu ci bare bare dañuy sàkku naan nañ ko baal, parce que tamit kuy waaj a wuy ji boromam ndeysaan da nga koy yërëm, parce que nag mbugaluk suñu borom moom dafa daal di doy waar lool. Kon nag yal nañ ci Yàlla musal. Ku ci bëgg a mucc nag mbokk internet yi, da ngay nekk ci lu neex suñu borom, te li neex suñu borom nag nga bañ a bàyyi xonjom yi. Te yow mii boo mënee aar sa bopp, d'accord nga aar sa bopp, loolu kenn terewu la ko, ndax nag ci alxuraanu karim am na ci ay aaya yu nga xamante ne si mën na laa aar. Kon nag nga sukkandiku ci loolu rek, te sukkandiku ci lu baax moo gën xërëm yi ñu lay jox nan la suulal ci boppu néew ak duggal fii ak génnal fii ak xoolal garabu jinneek xoolal daqaar nga suul ko ci, te loolu noonu wóorul mbokk internet, parce que yéen xam ngeen ni que mu ngi lor ki ngañ koy def, te yéen ngeen gis ko, ngeen teg ci seen tànk, teg ci seen bët, te waxu leen ci. Kon nag loolu lu doy waar la, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Suñu premier kawteef nag mbokk internet yi mu ngi noonu. Yéen ñëpp wax leen ma li nga xamante ne si nag mooy seen xalaat. Liggéey bi daf ko waroon dindi sànni ko mu tàbb géej, mu toog xaar atte Yàlla, parce que moo gën bu nit, wala nag li nga xamante ne si moom la def, bu doon yéen loolu ngeen di def mbokk internet, daal di fayu jël liggéey bi daal di ko koy sànni moom wujjëm bi ba mu nag daal di paralysé. Mu ngi noonu nag suñu deuxième kawteef tey nag ndeysaan dañuy wax ci rey ga am fële ca HLM, mu dox ci nag ci diggante ku ñu naan AT ak ku ñu naan Idi. Ndeysaan Idi Sow moom moomee ak AT nag ñu dëkk di ay futank dëkk Fuuta, ndeysaan jóge Fuuta ñoom ñaar ñëpp daal di ñëw Dakar. Bi ñu ñëwee Dakar nag ñu samp ca HLM di daan seenuk doole. Ñoom nag ay limon la ñuy jaay, dañu koy mbuus xëy dem jaayi ko ci marché yi ndeysaan. Léegi nag ñu samp foofee ca nag nee nañu coow ca ña nga xamante ne si ni nag ñoo daal di témoigner, nee nañ nag coowal casquette, maanaam mbirim kap moo leen daal di jotale, parce que nag nee nañu kii di Idi Sow moom dafa xëy di wër li nga xamante ne si ne nag mooy kabam, gisu ko. Mbokk internet bi mu ko gisul nag mu laajte ku mu laaj nga ni ko gisoo, ba mu génn nag toog ci li nga xamante ne si mooy buntu kër gi. Nee nañ nag bi mu toogee ci buntu kër gi di feexlu ci la seen ki nga xamante ne si ni nag moo rey tey daal di ñëw ànd ak casquette bi ci boppam. Mu ne ko saawaay, sama casquette bi nga sol ni lu tax nga sol ko? Lii man su may sol, su may sañse laa koy sol, duma ko sax liggéeyee. Kooku tamit au lieu mu neex deret, nee nañ neexul deret, waxu ca wax ju neex te naam moo tooñ, waaye daal mu commencé rek dimbali ma affaire yooyu noonu, xam naa ni da nga bëggeeg yooyu, ñu waxante ko fa rek wax ju sew ba ñu songoo xeex. Bi ñu songoo xeex nag mbokk internet yi, kii ñu rey tey jii nii moo ko daal di mbëkk, gémmiñ gi toj nàcc. Bi mu ko gémmiñ gi tojee nàcc nag, amaana mag moomayam du ñu gis deret, mu tiit. Bi mu tiitee nag mu jubal police ne moom dafay porter plainte ki nga xamante ne si nag mooy Idi di xaritam te ñu jóge dëkk ba ñëw liggéey si. Mu ne nag daf koy porter plainte, bu ko porter plainte pour mu dem tëddi. Bi mu ne day porter plainte, mu dem ba police. Bi mu demee ba police nag ñooñu ne ko porter plainte du nii, il faut nga wut certificat médical. Ci noonu nag mu wàññeeku. Bi mu wàññeekoo nag mu ni ñii daal xam naa ne dañ maa bëgg a këll këllee, dugg na fi génn fi, gis nañ ni mu def sama gémmiñ gi, waxuñu ci. Nee nañ mu jënd paakaam daal di jàdd ñëwaale. Nee nañ nag bi mu ñëwee ba ci biir kër gi mu ngi fekk ki nga xamante ne si ni nag moom la rey tey, mu toog wan ko ginnaaw di mbuus li nga xamante ne si nag mooy ay lingom. Beneen frère am mu ngi toog ci wet gi yor téléphone am, waaye kooku amaana gisu ko. Nee nag ci la ko ñëw rek fekkee ko ginnaaw rek ndeysaan jam ko paaka bi rek, kooku tiit, mu jamaat ko ba mu ñetti jam-jam yu mu ko bojj ba pare nag door a commencé di regretter. Amaana sax nag moom dafa dawoon, ndax nag après la ñu ko dooraa nag daal di jàpp mbokk internet bi ñu ko jàppee nag ndeysaan mu jooy jooy yu métti, mu ni ko moom xamul exactement lan moo tax mu def lii, seytaane rek moo daal di ñëw, waaye moom li ko jamloo waaji xamu ko sax ba tey. Waa police nag fi mu toll nii nag moom instant yi mënaguñ ci wax lu bari bari, parce que nag affaire dafa nekk ci enquête. Waaye kii nga xamante ne si nag moo faatu tey ji amaana ci yoon bi la faatoo, parce que nag génn na nee na ca kër ga, moom mi ñu jam di Idi ki faatu génn na ca kër ga dem ba ca taliba fa la sax nag daal dee daanoo laata ñu ko yóbbu ca l'hôpital la. Amaana nag bi ñu ko yóbboo l'hôpital la ñàkk bakkanam, wala nag en cours de route, maanaam nag ci yoon bi, waaye dafa mujjee succomber ci ay blessure am, parce que jam-jam yi dafa métti te nag li nàcc ci deret dafa daal dee bari loolu. Ci noonee nag fi mu ne nii nag ñu ngi def li nga xamante ne si mooy autopsie ngir xam nag ban sidit la dagg wala lan la dagg ci biir bi ba nag mu daal dee ñàkk bakkanam ndeysaan. Moom Idi moom ñu koy jaale ay mbokkam bu baax a baax. Waaye nag mbokk internet yi, li ñuy wax naan nag ay du yem ci boppu borom, te it nag musiba kenn xamul rek fan lay yem. Ñi nga xamante ne si ñooy ay waajur ci ki faatu, ñoom ñoo jëloon seeni ay jaasi jëm kër ña nga xamante ne si ñoo mooy mbokk ki faat, maanaam nag ñu waa kër Idi yi ñoo ña dëkk ca Fuuta bien sûr ñoo jóge seen kër dem ca kër ña nga xamante ne si ni nag ñoo faat ki faat fa la dëkk, ñu daal di leen bëgg a attaqué. Amaana nag xaw ma fu yëf yi mujjee ndax réglé nañu comme déet, waaye daal li ma leen di mën a wax ni que nag ñaari xale fi mu toll nii ndeysaan yu doon xeex ba Mujj gi mu lii am ci jëyee ji am ci ba pare nag seeni ay mbokk dem bu daal di cay dugg, xamoo rek fu yëf yi di yam, xamoo fu jëyee ji di yam. Moo tax nag lu waay di def rek da nga koy dal di xam. Amaana casquette 1000 francs wala 1500 nga am ko ci marché bi, mu indi problème bii nii yëpp ndeysaan ba bakkan rot ci, waaye it ay famille daal di cay fas yéene féewalu à vie. Mbokk internet yi, li nekk na lu doy waar trop. Mbokk internet yi, nañu xoolaat suñu xol yi, xol yi nga xamante ne si ku la laal nga chauffé, ku la laal nga mer, ku la laal nga tëb. Nañu ko xoolaat bu baax a baax. Rawatina aussi tam man xaw ma tendance bi nga xamante ne si moom la ñu jël à ce que boo meree rek yow da ngay bëgg coûte que coûte gis nit ki mu dee. Pour lan? Amaana des fois daan nga mere nit jéppi ko sax, mais dara, mais léegi da ngay mer rek ne nit ki moom su deewu rek sayee, su deewu rek du ma am jàmm. Teyit am na lu procureur doon wax ne nit mën nañoo jàpp ne que yow dangaa jam nit ki te bëggoo mu gaañu, loolu mën nañ koo xam, soit je sais pas foo ko mënti jam te yow doo ko gaañ te du dee boog, di nga ko gaañ mais du dee, muy suuy. Mais am nañu ci nga xamante ne si ni nag dañ lay jam ci ay parties yu nga xamante ne si c'est des parties vitales, ay parties la yoo xamante ne si mënul ñàkk ci dundu nit ki, ñu jam la ci ba pare jug naan aw ma woon intention rey la. Loolu procureur daf ciy tenir en compte. Bu doon da nga ko jam ci tànk, ok, da nga ko jam ci loxo, mais nga jam nit ci xol, nga jam nit ci dënn, nga jam nit ci biir, ay butitam dagg, nga ni yow amoo woon intention rey ko. Loolu noonu procureur du ko mën a dégg, kenn ci doomi aadama yi duñu ko mën a dégg. Mbokk internet, dañu bàyyi xel loolu bu baax a baax, dañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Ku ci mer taxaw nga toog, ku ci mer toog nga tëdd, ku ci mer tëdd nga jug nga taxaw, nga dem jàpp ba sell. Bu dee dafa am leneen doo gëmit, nga dem nga jaamu ji ko. En tout cas nga bàyyi ba sa xol giif, ñu bàyyi wax yi ak xëccoo yi, xiiroog ngaayoo yi ci li nga xamante ne si nag mooy mbir yi. Déjà nit ñi kenn wératul, nit ñi ñu ngi dox nii rek ak ay malaise, di am ay malaise. Nit ñi déjà ñu ngi toog rek di dee, nit ñi ngi tëdd di dee, nit ñi yeewu di dee, nit ñaa ngi doxi seeni soxla nii daanu ci mbedd yi këlëb këlëb, kenn ñu ñëw bëgg leen évacuer fekk ñàkk nañ seenu bakkan. Nit ñi ñu ngi ci kër yi añ ba suur dem tëdd faatu fa yàllaaw. Kon buñ ci booleeg xol yu ndakkareeg xuloo yeeg xeex yi dafay gën a ñaaw te dafay gën a métti. Nañu bàyyi xel lool bu baax a baax te xam ne que ni nag fi mu toll nii moom jamonoy seral, apaiser xol yi, wàññi stress bi tuuti daf ci daal dee baax, waaye di xëtëb xëtëb bi foo toll sa xol bi di bax mel ni safara dafa xaw a daal dee doy waar trop, mbokk internet. Te it tamit ñi nga xamante ne si ñooy bàyyi ñooy jaay paaka yi tamit, ku ñëw ak ki jooyam gémminam di nàcc, xam ngeen ni gémmin guy nàcc du wax jàmm, gémmin guy nàcc du def jàmm. Mu ñëw ne la jaay ma paaka, nga jaay ko paaka. Loolu aussi tamit war nañ cee waxaat bu baax a baax, ñu xool nan la ñuy def ak jëndum paaka. Ñu ku ci sa paaka kër yàqu sax laa la wax, na nga dem ba marché nga jëndee ko fa, je sais pas moi, wala daal ñu xool endroit bu sori, wala boo koy jënd daal ñu xool yow mi ci yan condition nga koy jëndee. Jar na ko parce que fi mu toll nii rey gi bari na. Wala paaka 100 francs yeeg paaka 200 yi ñu def ba du ñawati ba mën a rey nit, ba mën a fees nit, nañu ko def parce que paaka yi léegi boo laalee sa loxo sax mu fees la. Kon nañu xoolaat paaka yi boog, wàññi ñaw ñaw gi, bu jëree nit ñi di sonn sax bu ñuy dagg baax na, mais moo gën paaka yi koo laal koo xoos rek mu faatu, koo jam butitam jàllaañoo. Yàlla nañ ci Yàlla musal vraiment. Seytaane nag bari na doole trop, amaana seytaane moo ñëw parce que ñoom ñi jóge Fuuta, bokk seen ko Fuuta, nekk ay Fuutaanke ndeysaan, jóge foofu bokk dëkk ñëw ba Ndakaaru Njaay, bokkaat fi kër di liggéey, bokk li ñuy liggéey. Amaana xëy ne tamit amuñu woon benn problème. Seytaane moo bari doole, waaye yow it miy faat dégg naa jooy na ba wadd, waaye nag yaa jël casquette jàmbur, yow yaa waroon a wax wax ju neex, yow yaa tooñ, yow yaa waroon wax wax ju neex. Bu doon dañ la tooñ ba pare nga tourné rey sax ñu ne waa mais yow yaa tooñ te yow yaa tooñ ñar bi te yow yaa rey. Mbokk internet yi, nañu ko wax fii nii rek nag te dund. Amaana nag soxla woo li nga xamante ne si ni nag mooy loolu, ku la ko wax, ku la defal nga soxla, ku la wax leneen, ku la conseiller. Mais nag Yàlla baax na daal lañ ci mën a wax nag. Mbir yi nag mu ngi ci loxol yoon, lu ci yoon décider rek ku ci nekk daal di assumer li nga xamante ne si nag mooy say acte, parce que nag nit ku ci def ay acte rek di nga répondre ci say acte. Mu ngi noonu mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp bu baax a baax, di leen jox dig daje rek ba suba, di leen ziar. Ay Aminata Si, maa ngi lay ziar ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Ay ca Karim Touré, yow aussi maa ngi lay ziar bu baax a baax, ba yaa ngi ci jàmm. À Jean Jéemi Sène Ayta, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, j'espère que yéen a ngi ci jàmm yéen ñëpp. Waa revue aussi maa ngi leen di ziar, Kevin, Cheikh Tidiane, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar mbokk internet yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. Waa Damel Vision, ay ca Kana Satu moo nekkoon ci technique bi, di ko jaajëfal bu baax a baax, di remercier équipe technique Thiès Info bi yëpp mbokk internet yi, di leen jox dig daje ba suba incha allahu rabi ci yeneen actualité kawteef du jour. Ay ca d'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Damel Vision. Ba suba incha allah.